Mbokki internet yi ñuy teewlu ci Preuve 221, nuyu nañ leen. Ñu xëyee leen ay xibaar jëmee ci soxna Diégui Diop mi nga xamante ni ci jamono moo jiite woon direction bi di solidarité ak solidaire ci jamono président Macky Sall. Xam ngeen ne fan yu ngeen nag yoon da ko daal di wóolu woon ci division des investigations criminelles xoon ba ñu daal di koy teg loxo. Ginnaaw nag jàkkaarloom ak procureur, ñu daal di koy jàllale, maanaam mu am li nga xamante ni moo di retour de parquet. Ni ki démb nag ñuy jot xibaar ne moom li nga xam ne moo di soxna Diégui Diop daal di nañ koy bàyyi mu ñibbi këram, bàyyi goo xamante ni nag dañ ko daal di placé sous contrôle judiciaire. D'après information yi nga xamante ne waa Preuve 221 jot nañ ko daal di jot, mooy moom Diégui Diop nag dafa daal di ñukk ci gafakaam koppa gu toll ci 28 millions, maanaam 28 millions daal di yëkkati. Moom Diégui Diop daal di koy joxe niki caution, ba tax ñi nga xamante ni ñoo yore wàllum yoon ak yoonal may ko mu am bàyyi yëpp ndëgëniku. Information yi nga xamante ni waa rédaction bu Preuve 221 daal di nañ koy gëstu mooy moom mi nga xamante ne moo ngi Diégui Diop, gannaaw nag bañ ko auditionné ba denc ko ca cave bu tribunal, la nga xamante ne jot na ko kaa gis daf ko daal di tiital lool, ba tax ñi nga xamante ni ñoom ñooy koy layool, maanaam ay avocat, def la ñu mënul ngir moom mi ne rek mën a daal di génn ca la nga xamante ni moo ni mel. D'après ñi nga xamante ni ñoo di journal L'Observateur, mooy moom mi nga xamante ni moom moo di Diégui Diop, bañ ko proposé mu daal di génn fayub caution, amut dara la nga xamante ne jot na ko fa daal di def comme opposition, ba tax na koppar googu nga xamante ne ñokk na ko ci gafakaam te toll ci 28 millions, di 28 millions, xaw na méngoo koppar ga nga xamante ne moom la ñu wax ne moom ne Diégui Diop daf ko daal di randal ca fa nga xamante ni moom la jiite woon, mooy direction chargée de la solidarité de l'économie et solidaire. Moom mi lay Diégui Diop nag tax ba jamono ji nag mbir mi xaw a doy waar, ndax ñeneen ñi jàpp nañ ne moom mi lay nga xam ne moo di Diégui Diop fan la war a mën a jëlee koppar googale nga xamante ne moom la daal di yëkkate. Waaye itam ñenn ñi fàttali ko itam ci jamono yi président Macky Sall moom nga xam ne moom lay jàppal tànk, moom Diégui Diop, kaddu ñagas nga xamante ni moom la daan yëkkati jëmee ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon, ku ci mel ni le premier ministre Ousmane Sonko, te mu daan wax moom Diégui Diop ci plateau yi ne na dem wuyu, nañ ko denc su fekkee ne moom moo daal di def. Léegi nag moom mi nga xam ne moom moo di Diégui Diop, ñu tuumal ko wàllum randal alalu askan wi bokk moomeel goo xamante ne toll na ci 30 million. Moom daanaka defu fa lu toll ci 5 fan rek. Jamono ji nag mu amee wér-gu-yaram gu métti, ba tax moom mënatu faa toog. Jamono ji itam sénégalais yu bari li ñuy jot a laaj mooy Diégui Diop koppar googule ndax président Macky Sall moo ko daal di yónneem det. D'après information yi nga xam ne itam sunu mbokk yu Seneweb yi daal di nañ koy daal di génne, moom Diégui Diop nag ci gafakay boppam la daal di jëlee li ni mel ci kàllaama yi nga xamante ne moom jat na ko jébbal ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi. Moom Diégui nee na ba nga xamante ne moom tëj nañ ko ci kaso bi, la nga xamante ne moo di yëg-yëgam tax na ba amee na lu ko metti, la nga xamante ni itam moo daal di xotti xolam, mooy ab xale bu am 15 at ca la nga xamante ne moom jot na ko daal di wax ci témoignage bi. Nee na mooy na mu ko jot daal di gisee mu daal di nekk ca kaso ba, nekk na loo xamante ne moom rafetlu ko dara, ba tax na moom nee na bés nekk tey daana def lépp luy kenti lay kantanam ngir rek ña nga xamante ni ñoo di ay tuut tànk lañ, wala képp koo xamante ne daal amee nga laak yoon, ñu mën a sàmm la nga xamante ni moo di sa kaaraange ak itam worma ga nga xamante ne moom moo war ci moom. Moom itam jàpp na ni état bu Sénégal war na gën a mën a xoolaat ñi nga xamante ni ñoo ne way politique yi, te bañ a jël rek di leen denc na mu leen neexee ak itam ca anam yam leen neexee. Ba mu génne itam, moom mi nga xamante ne moom moo di Diégui Diop jàpp na ne na nga xamante ne noonu lañ ko daal di tegee loxo dëppoo dara ak yoon, waaye itam na nga xamante ne noonu lañ ko daal di jëlee rek ne doon ñett ñëbbu ko jant bi, ba tax mu sori ñi nga xamante ne di ab njabootam, waaye ñi nga xamante ne ñoo di ay dëkkandoom. Ba léegi moom Diégui Diop nee na jamono ji itam la nga xamante ni jot na ko daal di dund ci kaso bi yay na ko bu baax a baax a baax, ba tax na itam lépp la nga xamante ne moom dana ko defati itam moom dana ko xam bu baax a baax. Waaye nag suñ ñëwaatee ba léegi ci wàllu yoon ak yoonal, moom Diégui Diop nag la nga xamante ne moom lañ koy toppee ba léegi nag moo ngi des ci kawam, ndax tuumay randal.
Alal ja nga xamante ni bokk moomee la. Ba léegi nag ki nga xamante ni moo di àttekat bi teggiwu ko ci ndoddam, ndax ginnaaw bi nga xamante ni moom Diégui Diop jot nañ ko daal di déglu, moom nag la mu jot a xamle mooy waxul takkeewul laalewut, waaye ña nga xamante ni itam ñoo doon liggéey ak moom, ñeneen ci nekk ay fournisseur am sax, ñoom ñoo ko daal di gën a enfoncé ci mbir moomule, ndax ñoom jàpp nañ ne la nga xamante ni moom lañ daan yëkkati di ko daal di jox ci ay koppar, jàpp nañ ne koppar googule nag moo daal di wëlbatiku daal ci kawam, ba tax moom mi de jamono ji Diégui Diop nag muy am lante ak ay yoon. Donc mbiram moom mi nga xamante ni moom moo di Diégui Diop ba léegi nag wureegul këng, ba tax na ña nga xamante ni ñoo yore wàllum yoon ak yoonal ba léegi ñoo ngi koy daal di topp. Waaye nag la nga xamante ni moom la ñuy xaar ci àttekat bi nag ba léegi nag mbir mi amagul. Donc moo tax it moom mi lay Diégui Diop ba léegi yoon daanaka moo ngi koy xëy, mu ngi koy gën di daal di teg gët, donte ne daal di nañ koy may moom Diégui Diop benn pay nëgëdiku goo xamante ne da ko daal di weccoog ci koppar gu toll ci 28 millions, maanaam 28 millions la daal di jébbal ñi nga xamante ne di parquet bi ngir rek ñu daal di koy may bàyyi nëgëdiku mu di ab libération sous caution. Lii ne nag moom mi ne Diégui Diop moo ko daal di xamle, ay avocat itam daal di ci gën a joxe ay xibaar. Mbokki internet yi seetaan Preuve 221, lii nag lañ leen indiloon ci xibaar yu bees. Jàpp ne di ngeen wéy di teewandi xibaar jëmee ci suñu chaîne digitale. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Jaajëf.